Sénégal, jaar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Bokk ci coow li nag, xam li waral coow li da koo gën. Te xam nga am réew bu fekkee ñi fa ëpp ci ñoom jànguñu ba pare mu bari ay naafeq, dafay yomb lool njiit yi leen jiite di leen manipuler. Sénégal, fan yi yéen a ngi dégg ay waxu carte de séjour pour ay Guinéens. Balaa ñuy tàmbali, ma fàttali leen, ndax yéen Sénégalais da ngeen a gaaw a fàtte. Sénégal, est-ce que yéen fàtte ngeen ne Macky Sall ci boppam moo supprimer li ñuy woowe visa d'entrée biir Sénégal? Maanaam moo ubbi suñuy frontière, mu ne yàmbalang fu neex waay jaar. Sénégal, bala ñu leen gëmloo waxu carte de séjour pour ay Guinéens, wax leen Macky Sall na jox carte d'identité nationale sénégalais yi yeewoo ci réew mi njëkk. Bala ñu leen gëmloo waxu carte de séjour biir Sénégal, wax leen Macky Sall ne ko xale yi juddoo ci biir réew mi mu ñoo am extrait de naissance. Am réew nag soo mënul contrôler frontières yi, am réew soo mënul contrôler ña fay juddoo, am réew boo xamul ñaata doomu aadama ñoo fay yeewoo, dafay jafe lool pour nga mën faa teg lu ñuy woowee carte de séjour. Réew yi ngeen gis ci àdduna bi ñu am ay carte de séjour, dañoo sécuriser seen ay frontières, xam nañ kiy dugg ak kiy génn. Ba pare ñiy juddoo ci réew mi balaa ñuy dem seen kër yi am nañ seen carte d'identité nationale. Sénégal, bàyyi leen naafeq gi ngeen nekkee. Bala ngeen di wax waxu Guinéen, wax leen ci politiciens yi dëkkee sàcc alalu réew mi. Bala ngeen di wax waxu génne ay Guinéen, wax leen ci doomu politiciens yi téye alalu réew mi di ko pasar pasaree. Sénégal, bala ngeen a wax ay waxu titre de séjour pour ay Guinéen, wax leen tubaab yi dëkk ci réew mi di exploiter suñu gaz bi, pétrole bi, zircon bi. Tubaab yi dëkk ci réew mi dëkk di buub or bi di ko dugal ci ay avion di ko génne réew mi. Bàyyi leen naa fekk gi ngeen nekkee. Guinéen yi ñoo ma gënal 100 000 yoon Mansour Faye, Mame Mbaye Niang ak ñeneen ñi mel na ñoom dëkkee di sàcc alalu réew mi. Guinéen yi de sàccuñu, dañuy daan seen doole. Ay africain lañ dëkk biir Afrique. Waaye da ngeen a gàtt xel, fàtte ngeen ne Guinéen yi ñun ak ñoom ñoo bokk CEDEAO.